Jébbal samay kàddu, jéggalu ci ñi nga xam ne dama leen a heurté. Ci démb, yaakaar naa sa naataangoo fii la toog.
Exactement.
Génne benn vidéo boo xam ne sax romb naa ko ci Facebook, mais taxul ma xam kan mooy wax. Donc mi ngi tàkk. Taxul ma xam kan moo ci doon wax. Xam nga man ceddo laa.
Exactement.
Nit mën na maa jàppee ku gëmul Yàlla, wala nga jàppee ma jullit rek, mais naa fekk moom wala fenkat du li ma nit di jàpp.
Exactement.
Beneen bi mooy jot naa ci menace. Pas menace yi moo ma tax a jóg, parce que ñooñu dama ne leen bala mu doon gën ngeen xam ne ku ma menacé, ku ma doon wax ba nga tax maa menacé, mën naa am sax lu ko raw laay wax pour nga rey ma. Man Yàlla laa ragal. Te dundu dee yëpp dañuy faatu. Kaso it koo xam ne ragaloo dee, yaakaar naa bon, nee naa micro bi baaxul bu fekkee ne.
Exactement. Donc xam naa dina daal di dikkaat ak yow léegi ci micro bi. Yaa ngi woon ci point bu am solo ndax voilà, di nga voilà, di nga dikkaat di voilà, di nga si dikkaat léegi, parce que loolu nekk na benn mbir moo xam ne c'est très important. Il faut que nga daal di génnee li nu mel, comme ça Sénégal yi mën a comprendre réellement lan moo nekkoon sa intention si kàddu yooyu. Waaye aussi, comme ni ko junjee léegi, lii di report élection présidentielle 2024 yi di dëgmal, lii di communauté internationale bi, ñoom nag dañoo daal di ba futtu ñeel kii di président de la République Macky Sall, kaddu yi nga xam ni wala décision bi nga xam Na ko daal di jël, bëgg reporter élection yi.
Est-ce que baax na?
Alors ça, yaa ngi woon ci point bu important ci kaddu yi nga xam ne yëkkati ko ci demb.
Voilà. Damay laata bu may kii, damay yëkkati kàddu njéggal, parce que lenn laay wax li nga xam ne moom lañ wax, parce que dañu ne wax jooju sëñ arab bi moo ko wax. Effectivement, bi moo ko gënee xoolaat si arab bi ma ciy tontu, romb naa ko ci Facebook bi. Wallaahi laasim, xaw moo ne Cheikh Arab bi mooy wax, parce que man Cheikh Arab bi fekk na ma ci entreprise bu ma doon liggéeyee, sama collègue ku ñuy wax Madani Kan jàngandoog doomam présenté ma ko, mu nuyu ma, ñaanal ma. Boobu nag ci gémmiñam wala ci kanamam amoon na lees ko doon xàmmee. Man muy ci côté kii, nit ñi danañ comprendre. Moo tax man sama baay ak sama yaay ak ku ci mënoon a tey jàdd yoon wala nga wax lu dul dëgg joteeg nit, dama lay wax. Xam nga bari na ñu naan bu doon sa baay wala bu doon nangam nangam, dañuy laaj sama yaay yaa une semaine. Fi mu dëkk, suñ kër dafa lakk. Bi mu lakkee am lu nit wax mu koy ñaawlu wala naan, te dama ko wax ne ko nekkoo ci dëgg. Awma yooyu problème. Man dëgg amul kenn koo xam ne ci àdduna man ngaa taxaw ba ma am complexe wax li ma xalaat wala wax li ma gëm ne mooy dëgg. Buñ doon teg fii fetal wala alkaati yi ñëw fii taxaw ne kii du tee li ma wax laay wax. Réew mi nag dañ ko bokk dëkk. Gis nga ceddo bu mel ni man menacé ko taxul mu dellu ginnaaw ci li muy wax. Man li ma gën a ragal ci àdduna mooy tooñ. Du ma tooñ nag. Leen nag am na nit ñi dañuy jaawale ku tooñ ak ki koy wax lu la naqari. Téereb Baay Ousmane Lo ca téereb ceddo ba daf ne li yow du man. Mu ne li tax li yow du man, mu ne bu fekkee ne damaa xam ne da ngay bañ ko dóori gone, ma dóor saay gone ngir di leen yar, def naa lu la naqari waaye tooñu ma la.
Exactement.
Bu fekkee ne damaa xam ne da ngay bañ ko dóori gone, ma ñëw dóor say gone, tooñ naa la, def naa lu la naqari. Penc mi ñoo ko bokk. Sëñ boobu dafa wax li mu xalaat ne xaj na moom lay wax. Man nag jàppoon naa ne bett na ma trop ci le fait que muy sëñ arabe yi. Lenn rek laa koy mën a layal, mooy li may layal morom borom xam-xam yëpp, parce que mag moom bu xasee magee, damay jàpp ne mën nañ ko indil information bu ko induire en erreur. Maanaam njortu loolu rek laa koy kii, waaye dama jàpp ne mënut a xam xel ci ne nii la demee ba pare di ko wax. Moo tax kàddu yooyu ma yëkkati ba tudd baatu fen. Ginnaaw bu ma xam te bi ma koy xaw ma ne moom la, parce que ki ma ko jox sañ naataangoo la, bi mu koy liir di ko teg nii laa seen. Gis rombaat naa ko ci face bi, gars yi di ñaawlu li mu wax nangam na, mais taxut, parce que man na ma ko xamee woon mandarga nga xam ne boo jàkkaarloo kanamam xam ne kii mooy Cheikh Arab yi. Bokkut ak loolu ma gis.
Exactement.
Voilà, léegi nag mu des nag bu ma xamoon ne Cheikh Arab yi la it mu wax li mu wax it ànduma ci. Te li mu wax it jàpp mu ne noonu la. Xam nga nit ki fen ak wax lu dul dëgg bokkut. Nit mën naa wax lu dul dëgg te fenut. Maanaam mën ngaa jël dara wax ko te fekk na nañ la ko joxe fekkul nga peeg loolu. Nga ñëw wax lii te fekk na yow li nga wax loolu nga jàpp te bokkut ak li am. Moo tax ameel naa ko war ma, ndax sëñ Touba lim ñu jàngal mooy ay teggin. Teggin nag ne nit ñi xam ne yoonu gaaw taxut. Teggin mooy maa ngi jëm Dakar, BRT bi dafa xat ba bëgg a dee. Man na maa dajee ki pakk pakk, mën naa dajee feu, man feu yi di tàkk nangam nangam. Ma contourner wiiri Dem ba jël école normale wiiri pour dem Dakar. Laa loolu mooy teggin. Mais boo nekkee ci urgence, nekk ci urgence weesuwut nga nekk ci réew moo xam ne chef de l'État bañ ko jox. Attention tamit, li Cheikh Babacar Mboup wax 2016 waxoon na ko, fan yële waxoon na ko bi mu ko bi Macky Sall di doog a wax kii, mu ne fii Macky Sall jëmee kilifa diine yi, attention, mi ngi leen di induire en erreur, mi ngi leen nar a jaxase ak askan wi. Parce que ba muy def référendum bi dafa waroon ci ñoom wax say wax ne dinaa wàññi 7 at yi. Wàññi 7 at mën nga ko def sans nga dem Conseil constitutionnel. Sàmm sa kàddu taxaw jékki-jékki def ay élection anticipée, mënoon nga ko def, mais dafa dem jël laaj avis Conseil constitutionnel. Bi mu laajee avis Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel jël avis boobu wan ko ne ko mënoo wàññi, ndax bu ëllëgee bu keneen mënee yokk doo ko mën a wax. Déjà loolu rek ñëw na. Te nee naa la fii bu ko neexoon sàmm kàddoom bokk na ci li mënoon a tax mu def élection anticipée, mais defu ko comme que dugg na ci nguur, bëgg na nguur. Mais dem na wër kilifa diine yi, ku nekk mu ne nii la koy defee ba mu valider ko. Loolu la Babacar Mboup waxaat ne attention, parce que fii nar a yóbbu kilifa diine yi, nañu xam ne même bu ñu demee, même li mu wax démb, donte ne xol bu tànk ak mer samay njiit wax ko. Xam nga man même ñi noppi sax waxuñu. Liñ def neexuma, parce que li église bi wax, bu ma sañoon kilifa diine yii ñu yaakaar topp leen ñoo koy wax. Man du ma salafiste, du ma ibaadu. Déjà sax man la jógee bitim réew, gis nga l'islam ji li tax ma bëgg ko topp ko. Dama comprendre ci sama xel ne religion universelle la. Arabe bi li ci yonent bi wàcc, arabe gënuñu cee yey. Te li suñu mag ñu baax ñi liggéey ci diine rek wane na ko ne maanaam religion bi c'est universel, papa, c'est pas affaire u arabe.
Damaa jàng kàddu yi ba pare, dafa mel ni dafa am ñu la ci doon menacé.
Non, loolu menace moom amul problème, parce que man menace du ñëw. Li may wax ni moo am solo, menace yi amul solo. Voilà.
Te bu ma ko leeral aussi.
Waaw, non, garaawut, amul problème. Sama bakkan bu rotee ci dëgg, loolu Yàlla la. Bu seetaanee jaamam, ay nit yu réer wala ñu nekk ci tappale ñëw for ko jël ko, ma jaamoo ko ko. Mais li may wax ni moo am solo. Yaakaar naa fi ma kii yoon yaa ngi may kii, sama jëmmi bopp ji amut solo. Gis nga li may wax ni te muy dëgg, te ma jàpp ne mooy dëgg, moo ëpp solo sama jëmmi ji. Waxulil xaq min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Dama wax ne dëgg moom suñ borom a wax ca Kax fi 20eelu aaya ak 9 ne dëgg daal, te diine sax la ci nga ci mën nga ko firee sax lislaam. Suñu borom, dëggug suñu borom la, du dëggug yonent, duggu wàll yu duggu président, duggu nangam ak nangam, dëggug Yàlla nañ ko wax te Yàlla tax. Mais damaa wax ne la nga xam ne moom la Babacar Mboup waxoon, mu dem ci ñoom kenn ku nekk mu toog leeral la ne la référent bi ni ndom bi nii laa koy defee, damay nangam ak nangam, jox opposition bi seen cër. Sama mandat bi mënuma ko woon a wàññi nangam nangam, léegi nii lañ ko def teg pour bëggoon cee jàllale. Waa loolu jàll na. Tey nga ñëwaat, am na fi ku ne woon yéen dafa ne wàññil, mu taxaw ne ko mën ngaa defaat beneen, jox ko ay garantie. Man ñi noppi ñëpp aw ma problème ak ñoom, parce que bu leen neexee noppi gi lu ne mën na ko waral. Mën ngaa mere Macky Sall sax tax nga noppi, wala mu indir la en erreur tax nga noppi. Mën nga it for ko ci lim nekk tax nga noppi. Mais noppi gi tekki ji moom lu ne mën nga koo tekki. Mais boo nee tekki amuñ problème. Liñ mënoon rek mooy ñaan la nga wax, parce que lii église bi def mu sedd xol, gënoon nañ koo séentu ci ñi nga xam ne ñun ci lañ ñu jokk ci ñoom. Te man mii ngay gis, non, déglu ma rek, man boo évoqué tur wala nangam da nga may indil problème.
Waaw, mais boo waxee
Waaw, non, man aw ma problème mu tudd ku mu mën a doon ci àdduna. Da gis nga man ci loolu bul danger plus la vite que la musique, parce que loolu moo waral sama kàddu yi tey. Xam nga tey église bi ni nga xamee ne noonu la waxee ci kaw ñëpp la neex. Pourtant yóbbuwuma ci ma dem nekk ab chrétien. Mais bul dàq am ñu ci mën a yóbbu. Man nekk naa ki nit kenn koo xam ne ci beneen tariixa la nekk, beneen diine, beneen maanaam voilà, waxay indi wax. Man am lante naa club house ñi may dégg ñu mooy xam fekkante nañ fa koo xam ne ñaseen la woon. Xëy xëy nekk kémit, jàppe moo ne man kémit laa, parce que li may défendre suñu valeur traditionnelle, valeur ancestrale yi moo ko tax. May wax ak moom ci benn débat benn jour, ñu indi fa ibaadu yi, ma jàkkaarloog ñoom. Baraag bi metti lool. Bi mu demee ba xam ma ne ma saa yow ndekete yow jullit nga. Ma ne ko waaw. Mu ne ma yow, mais yow yi nga gëm nii nan? Ma ne ko li may jullit dëgg-dëgg moo tax sax ma gëm sama maami ceddo yi, parce que bu dee li concerné dammeel yeeg teeñ yi, gisuma ci ku doonul woon jullit. Jullit nag mën naa jékki-jékki ba mu yàgg nga daal di comme li ñuy wax Macky Sall mënoo ne du jullit, jullit la. Pourtant li mu def nii jullit waru koo def. Jullit warta wax kàddu ba pare delluwaat ci. Jullit waruñ laa dénk alalu mbooloo mi ngay sàkk ngay seetaan ñu koy sàkkal pexe. Jullit warta wax ne du ma mas a nomee nangam ba pare def ko. Jullit warta fekk li askan wi kii yëpp muy indi fitna nga def ko.
Parce que Yàlla daf ñu mottaloo fi, mais est-ce que tee na ko muy jullit? Pourtant bu faatu woon dañ koy sang sang ko, jullee ko comme ni ñuy defal jullit yi. Kon ca dammeel yooyu doon bu njëkk, am na ci ku mel ni daaw dem ba xuree ji, biñ ko bëggee destituer sax, pexe ma ñu teg dañ ko ñaan jàkk. Su may wax nag démb bay wax nit ñaa ngi naan ma yow da ngaa tudd ñëpp parce que da nga ne doomu soxna. Mais bien sûr dama ne doomu soxna yi nañu arrêté nappaate gi. Bu ñuy wax mooy ñi ci sëtoog ñi ci nangam ak nangam ñëpp laay wax. Man mii di wax doomu soxna la. Sadio Ba Balla ak Maaram ay sa Sadio, boo demee ci gent boofeel bi, d'ailleurs sama pàkk sax far moom la dendeel far, ndax jaay na ñëpp, mais foofu lañ conservé, foofu laa bokkee ak sëñ bi. Dama lay wax na ci sama wàllu yaay, ndeyam doomu soxna la, baayam doomu soxna la. Kon ci sama yaay am naa fa 50%.
Oui, absolument.
Ci sama baay, baayam doomu soxna la, ndeyam mooy garmi paaleen dédd gànna faal, te kooku sax ci diggante yaayam ak baayam kenn ki doomu soxna la, yaayam doomu soxna la. Kon doomu soxna dama jàpp ne bu ñu doon wax, maa ngi doon wax naan am naa ci 75%, mais mën naa ne sax am naa ci lu ëpp 80%. Mais gëm-gëm bi nga xam ne moom la ceddo yi doon gëm, nga xam ne wax lu dul dëgg bokku ci. Ñoom bi ñu ñëwee, bi ñu tubaab yi nërmeelee ceddo yi, ci ñoom la nit ñi dem parce que dañoo jàpp ne ñoom ñoo fi des di résister. Ñu woote gëm Yàlla di ko def ci fulla ak fayda. Maam Abdoulaye Niass lan moo tax dafa exilé? Bañ nooteel ak tubaab bi moo tax. Baye Niass sax def na lu ni mel. Sëñ Touba lan moo tax ñu fekk ko fii ne ko coppet? Pourtant dafa dénk, ni ma ko waxee démb, Sàmba Law be Penda dénk ma. Te sëriñ si boo gisee sëñ Touba, tubaab bi li mu wax, dañu ne xool nañu amaluñ dara luñ ko mën a toppe. Mais dañu gis ne problème bi ñu amoon ci Cheikh Omar, ba Faidherbe bu amoon ak Cheikh Omar, bu ko raw lañ nar a amee ji ak sëñ Touba bi, parce que ñi ko gëm ñoo ëpp fuuf. Te ay ceddoo ko gëm topp ko, ñoo xam ne dañoo mokkal plan de guerre, dañoo mokkal nangam nangam. Te loolu Leclerc mii ñu tuddee camp bi moom moo defoon rapport boobu ci loolu, jox ko Merlin. Merlin bi muy def rapport, Leclerc dafa fen kilifaam Merlin, mais Merlin ñi mu wut a fen mu tee, mais daf ko leeral ne ko jotuma suffisamment d'éléments yoo xam ne ci li ma Leclerc jox pour mën a incriminer kii, waaye li ma xam mooy suñ ko bàyyee bay bayalee ni ñu Cheikh Omar defoon nu ko raw la ñuy def, parce que moom ay ceddo la àndal. Kon nag wax ji mooy ñu am jom. Ñoo toppoon sëñ bi. Ay xarxaw ay nuñ koy wax ay bojo bojo toppuñ ko woon.
C'est très important.
Li ma bëgg mooy ànd nawle bi ñu àndoon nañ ko ànd. Ñoom it ñu des, ñoom ñooy suñu kilifa. Te gis nga nit bu la yaakaarut du la xalaata déglu. Te déglu gi ñu leen daan déglu ba 2021 ak yi ci topp, est-ce que déggati nga ci bii nga dégg gars yi di ko solliciter?
Non, non.
Déggatoo ko. Kon baat bi xam nga maanaam pouvoir dem ba nit ki bu jaaxlee, sëñ Fall dane woon kilifa na mooj bu yaakaari njabootam jéggi ko. Xam ne léegi boo yaakaaratee église bi nga ciy xalaat, wala boo yaakaaratee bitim réew nga ciy xalaat, boo yaakaaratee nangam, dañu am ay sookul. Man duma ibaadu, donte respecté naa la, duma salafiste. Su ma doon judduwaat mille fois musulman laay doon. Te nee naa la musulman bi ma doon, dama gëm ne religion universelle la. Yonent Yàlla Mamadou mi wàcc ci arab yi, du dafa doon ab arab rek tax Yàlla yónni ko wala nangam nangam. Kaa fatan ci ñun ñëpp la ko yónni. L'islam neuvième siècle la fi dugg, ay 800 et quelques. Ñan ñoo fi nekkoon? Ñii ñuy wax nii ay 1700 ngay tàmbali ci ñoom, wala nga dem ba yegsi ci ay 1000 et quelques, ay 1600 nangam. L'islam de cour la ñu amoon. L'islam ji am ji njëkk ci buur yi la jaaroon.
Ci buur yi la jaaroon.
Jaarul woon sax ci ay nitu diine. Buur yooyu nag bi mu jaaree ci ñoom, ñoom ñoo nangu ay nit ñëw di jàngal seen ay frais, wala ñuy yabal ay nit ñuy jàngi. Xam nga tey mel ni rek l'islam di fi doog a dugg 2012 wala mu fi doog a dugg 2015, fekk Macky Sall di ñu noot di def nii muy def. L'islam dugg fi, ñu waar ko, moom épouser l'islam, nangu ko ba pare wàññi mboolem xeeti jaay doole yi mu doon def. Est-ce que bu boobaa soxla na muy forcer yow di la forcer naan la dugal ci l'islam diine ju baax la? Déedéet, tu es déjà convaincu que ne yow sa président bii daan la jaay doole. La tax mu bàyyi jaay doole gi, diine ji mu dugg a tax. Kon yow da ngay bëgg diine ji. Loolu moo tax nag suñuy mbattit culture dëppoog l'islam daanaka bay benn. Mas naa ko am lante ak benn ustaas, mu ne ci benn 8 mars, mu ne jigéen ñi war nañu sant Yàlla parce que dañ leen daan rey di suul.
Exactement.
Ma ne ko déedéet, juum nga, da ngay dellu fañ leen daan reyee di suul, nga wax jigéen ñooña dañu sant l'islam.
Mais fii mosuñ fee rey jigéen ak a suul. D'ailleurs booy xool sax, jigéen lañ gën a sax ba ñun ci ni ñuy yare. Sa baay, sa rakk ju jigéen lay gën a fonk wala sa mag ju jigéen. Sa yaay moom mooy doon sa xarit ku góor ki. Ñun amuñ problème yooyu. Koo fi tudd, ndeyam a gën a siiw baayam, parce que ci ndeyam nga koy dàkkantale. Jigéen daf fi daan falu. Kon mosuñu am problème ak jigéen wala yu demee noonu. Kon ñamu daan doon, xam nga loolu ràññee la. Mais buñ bëggee diaboliser nit wala ji li ma wax maa ko wax. Weddiwu mu ne maa ko wax, mais tudduma turu sëñ araab yi.
C'est très important.
Te bu ma xamoon ne moom la it, dinaa ko njar. Pas comme kii, dinaa ko gën a njar, aborder ko. Bi ma koy wax tamit, malgré maa ngi mer, parce que kilifa goo dénk sa yëf mu jaar sàkk nërmeel réew mi ba mu jege fii lépp jaxasoo. Tey nit ñëpp a ngi koy dénoncer, dinañ ci ñëw ci kanam.
Exactement.
Loolu ku mu merloo wut, complice nga.
Exactement.
Kon loolu bu ma merloo pare, ma dégg kilifa di ko valider loolu, ba naan ko or nga wala nangam nangam, ma gis ne loolu mu wax dëppawut ak li am. Su ma ko respecté comme ni ma respecté sëñ arabe yi, danaa ne ko lii nga wax nag amut, demewut nii, man naam dañ laa induire en erreur. Gis nga seen njaboot gi xiiroo ko nangam ak nangam, ñoom ñoo war a aar waggar suñ kilifa yi. Suñu séenee dara, xam enjeu yi, teel ko wax li xew.
C'est très important.
Nan la ciy communiquer, communication wala nangam, parce que nit ñi amuñ lu dul ñoom. Bu ñu kenn jaxaseeg ñoom. Même man nee naa la, xam nga nit ki boo ko seen ma joxee loxo képp, xamula ngay taalibe murit, mu waxtaanal la ci sëñ Touba, waar la ci, delloo la, gën la delloo ci sëñ Touba, ba pare teg ci téye say loxo ñaanal la. Loolu kóllëre la. Moo tax kóllëre wu war naa ko mën a ruse, tout en sachant nag li mu wax te ànduma ci, te bokkut ak li nga xam ne mooy réalité. Dama ciy duut baaraam ne du nii, du nii, dinaa, parce que loolu laa ko amal devoir d'ingratitude. Su doon sama papa nii laa koy waxee, bu doon sama sëriñ nii laa koy waxee.
Exactement.
Sama sëriñ, élection yi passé bi ñu yegsee may comme kiyal mooy 19 2019. Campagne al Ousmane Sonko. Mi ngi may dégg, xaj na dana ma dégg. Mu ne ma yow kii nga xam ne nee nañ bëggul tarixa yi wala naa, ma ne ko liñ la wax du loolu, du dëgg. Dañ la induire en erreur. Commencé tegal ko programme bi, li mu yéene ci kilifa diine yi, li mu nangam. Mu ne ma ah, xam nga lu mujj, man de sama kàddu damaa raw ba pare, parce que xas naa wax nit ñi ne Idi laay voter, mais su ma ko xamee woon nii du ma ko defee nii. Sama sëriñ dimbale naa ko, dama ko ubbi rek. Loolu la ñu ameel suñ kilifa yi.
C'est très important.
Mais pas teg leen Yàlla wala dem teg ne nangam ak nangam yu demee noonu. Baat yi may wax ay baat la yu fi am. Man dafa am lu may représenté lu bari. Ñooñu nag dañu am lu ñu am ci man. Muy benn moom dafa am njaboot. Waruma ko wax parce que am nañu taxaw, même bu dee damaa meroon wala yu demee noonu, war naa leen ci sédd. Mais man tamit ñi nga xam ne ñi ngi seen sama ginnaaw. Ba léegi sama papa yi di woote. Moo tax kii yu looloo tax, mais t'inquiète, li nga bëgg danaa la ko defal. Voilà. Même ñi topp sama ginnaaw ma jiite leen. Ay ñaseen a ngi ci, ay murit a ngi ci, ay nangam ak nangam a ngi ci wala nangam. Ñooñu it wax ak man ci ni ñu gisee. Ak koo xam ne bokk dañu jékki-jékki ci benn waay moom ak kii ci suba gi. Ne ma ni nga waxee nii, ma ne ko déet, man saagawu ma. Mu ne boo ñu gënee dégg wolof tamit gënoo ñu ma saagawuñu nangam nangam. Waaw def, ma ne ko non, duy saaga, li ma wax duy saaga. Lu am ci làkk wi la. Bu ma doon saaga dama lay wax. Mu doog ma wax ne ma sëñ diw, ma ne ko Yàlla xam na ne xaw ma woon ne sëñ diw la. Nee na ma nag damaa tappale wala nangam nangam. Ba pare jékki-jékki daal may yóbbu ci groupe pour nit ñi ñëw, kenn ku nekk wax ma lu la neex. Mais man aw ma problème, dama leen a déglu ku wax. Am koo xam ne xam nga lu mu wax. Ndekete moom taalibe la. Mu ne ma léegi yow bu doon sëñ Muntaxa. Ma ne ko yow da ngaa bëgg yow man dam sëñ arabe bi muy wax sax jàppoon naa ne lii mu wax du ko wax. Mais man tamit sëñ Muntaxa damaa jàpp ne lii du ko wax. Léegi yow nga bëgg ma ci, ma ne ko da ngay bàyyi ba loolu produire.
Exactement.
Maanaam nga xam ne yow dañuy bëgg même li ñu doon ay taalibe, parce que APR lañ bokk. Ñu ngi bëgg a jël yow sëñ bi di ko expose teg sa kanam. Wala nanga pour yow nga wax ko lu ñaaw pour nangam ak nangam. Gis nga yooyu du jàll. Ñoom ñu yaakaar na ñoom ñoo respecté sëriñ si, ñoom ñoo respecté wul sëriñ si. Xam nga dëgg dëgg suñu borom la. Buñ waxee li la neex nag, man nag dama jàppoon ne ku far APR jamono ji te far APR dëgg-dëgg, projet APR kii la, parce que man parti yëpp a yem. Day defar Sénégal. Bu la neexoon sax nga dem militer ci fa. Bi gën a bon nga fay militer. Am ci nag yëg-yëgu ne damay dem wax luy defar parti bi. Parce que man dama gëm ne gis nga sëriñ rek a war a politique. Man bokkuma ci ñi naan sëriñ si bu ñu politique. Parce que Ayatollah Khomeini dafa dem révolution France la ko defee. Ak nguur jigéen dafa amoon Iran. Ñaawteef yu bëri dafa amoon Iran. Mu politique ba jël réew mi, teg dëkk bi ci yoon. Man loolu la ñuy xaar sëriñ si. Mais pas comme boo waxee loo xam ne nii mën nañ cee joggi xeeb la wala yu demee noonu.
Exactement.
Foofu la affaire bi amee. Li may wax nag, man awma problème mu génn faatu wala génn ay nit duma. En tout cas moom benn nit mënumaa duma.
Loolu moom dama koy teel a wax.
Exactement.
Voilà. Lenn nag, ku yor fetal ba di ma ko jéem a teg, bala nga am 2 mètres ray ma ba pare. Loolu damay dànkaafu rek di wax, waaye ku am ak man moins de 1 mètre, diir ma te gaawoo tiire, boo ci yow la jëm. Su see ma défendre nag ci yu baree bari, dama koy wax rek nii. Kuy jël matuwaay di tëkkoo ko nangam nag, xam nga lu tax may jéggalu? Mooy njuumte li ma def, traité mag ci wax ba tudd kàddu fen. Loolu maa ngi ko koy jéggalu, di ko tuubal mbooleem ñu koy dégg te mu leen di heurté ak ku mën a nekk. Parce que loolu dafa bokk ci grandeur, dafa bokk sax même ci ceddo. Mais nag Lat Joor ba muy dem di faatu ji, Sëñ Touba di ko kii, xamoon na ne day faatu de. Sëñ Touba biñ koy woo mu bañ, ay menaces a teg woon de, te gars yi exécuté nañ ko. Yàllaa ko ci muccal. Loolu yëpp joma leen boole. Maam Abdoulaye Niass ba muy exilé di raag ak gars yi ba tax mu dem Gambie pour waajal boppam, am xel xam ne anglais yi ñoo gën a maandu. Loolu joma tax. Baye Niass mi taxaw joma tax. Sidi Lamine mii ñu tëj teleem tey ci ay tappale képp, jom képp a tax. Te Macky Sall la gënoon a nee na bu amee kenn ku mas a ñaanal wala jàppale ko zahirement ak bâtiment, Macky Sall la.
Dinañ si dikkaat. Loolu dinañ si dikkaat.
Waaye moom laay rëcc. Kon tey kuy dem bay wax waggar, yow ñaata nit jëlu fi Baye Mbaye MC wax ne Baye Niass juru ko. Nit saagoo fi sëñ Abdou Aziz Sy Senior, Souleymane Jules Diop, du tey mi ngi romb nit ñi. Ana seen pas-pas yi ñuy wax? Dañu arrêté.
Exactement, c'est très important.
Man bu ma doon judduwaat tamit, ahlu tasawuf laay doon. Xam gi ma xam liggéeyu mag ñi, dëkk bii nag dama ko xam. Sénégal gii dama ko xam. Te benn ragaluma ko ma rey, ragaluma ko ma yóbbu kaso. Boo ma yóbboo kaso sax, gis nga jamono yi maa ngi war a bind ñaari téere yoo xam ne, te bis mu ma yóbboo ma bind, danañ xam ne bind naa.
Du naa ko foofu.
Du ma bindantu de, bind naa.
C'est très important.
Parce que am na ci yoo xam ne buñ la ci poussé ba nga yegg ko, dootoo ci bañ dara. Li xew yépp ngay wax, ku ci gis sa bopp nga gis ci sa bopp bu boobaa. Mais nag damay wax encore une fois, maam arabe yi mi nga xam ne maam la ma Madani Kan présenté woon ci Lamine Gueye, ci palaasu sama patron woon Alaaji Afe, ma nuyoog moom, muy nettali ma ci sëñ Touba ba mu big, maa ko njëkk a jox àddiya, mu ñaanal ma. Ñaan googu ma defaloon, maa ngi koy jéggalu di ko tuubal ci kàddu yu ñàkk kersa yooyu nga xam ne, wala ñàkk teggin laay wax, parce que wax naa ko, dafa ñàkk teggin li ma wax. Loolu maa ngi koy jéggalu di ko tuub.
Merci beaucoup, c'est très important nga daal di souligner loolu, sénégalais yi gën a mën a comprendre li ni mel. Yow moom, macha Allah, borom baax nga, dala du la dal ñi lay menacé ak ñooñu dañ laa xamul. Waaye
Non, loolu du problème. Man boo ma rayoon sax amul problème. Non, gis nga nit mënoo ci moom lu muy dóor, mënoo ci mën lu dul dóor wala rey wala tëj. Te boo ci def, def nañ koy nit. Kaso bee mënumaa baax ci li ma jàpp ba gën a baax Joomaay Fay.
Exactement, c'est très Mais Duñ àgg foofu yëpp.
Boo fa demee fekk fa ku la gën. Ba bàmmeel bii fu yonentu Yàlla Mamadu tëdd, sëñ Touba tëdd fa, Sidi Lamine Niass tëdd fa, sama royukaay, Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum tëdd fa. Parce que man bokkuma ci ñi nga xam ne, xam nga man dama nekk axlu tasawuf, mais damaa boole tariixa yëpp. Gis nga li ma wax nii, bu yàggut maa ngi koy wax fii sëñ Abdou, non, sëñ Basiiru Xaadim Awa Ba. Te loolu sax may nga ma occasion, waxoon naa ko fii, parce que lii dafa am sens, parce que man loolu moo ma fi indi nag. Li may def nii moo ma fi indi, parce que xam naa à tout moment mën nañoo nekk ci bitti, moo xam police la wala ñiy reyee wala ñiy nangam ak nangam, mën nañ fi nekk, xam nañ fi à tout moment mën nañ fi nekk. Mais naa ko wax pour nit ñi xam ko, mu jeex. Lii dafa bokk ci li ma war a wax. Sëñ Basiiru Xaadim Awa Ba, dafa am sama benn xarit bu ñuy wax Abdoulaat Marema. Sëñ Xaadim Awa Ba mooy bi ñu dajee ak Macky Sall bi muy def journée culturelle Seexul Xadim, xaw ma yaakaar naa, muy wax ba wax moom muy seede ci Macky Sall ne ko wàllu social bettu ma ci yow, parce que am na sama benn xarit bu tudd diw Silla, doomam dafa feebar, mu wax ma ko, ma ñëw wax la ko, nga jël ko en charge. Jël en charge mooy yóbbu faji. Kooku rakki kooku, te mujj naa faatu sax, mais rakki kooku sama xarit la, ñoo bokk groupe, mooy sama président ci MGM. Mu bind ci Facebook am ne affaire dëmm yi, ne li sëñ bi wax daal di tudd ne day kàcc. Bi ma ko déggee, man sama benn yaay, sama ku bokk ak sama yaay di yaay ci man, dafa faatu su bi xudaan gi la dëkk, négligence médicale moo ko faat. Sama beneen rakk opéré nañ ko ñetti yoon ba nëga ni kiiwut, ñu juum ci affaire yi di ko opéraat ak yooyu. Bokk ci li ma naqari. Kon loolu su dee loolu bi mu koy wax keroog, sensibilité ba mu moo ñëw ci man.
Si pas trop émotif, mais ci côté wàllu wér-gi-yaram ak nga dagg accident bu ma tiim. Man mosuma jooy ci sama àdduna, bu ma ko fàttali bi may xale ak léegi, mosuma jooy nii ku faatu wala fàttali ko fu ma jooy. Mais samay bët fu muy base mooy ma fekk la nga yor métit taab gu metti, wala ma fekk la nga yor ay métit, wala ci wàllu côté médical samay bët dina taa. Foofu la sama point faible, bu dee am na, foofu la.
Jërëjëf.
Bi ma waxee loolu, ma génn comme ni may def rek, dal ci kawam, tudd kàddu yii ma lay wax, bëgguma ci jaaraat. Sëñ bi bis ma toog, waa ji woo ma, waa ji waxoon ak man. Ne ma sama papa daf maa woo, nee na daal sëñ bi woo na ko, menacé ko, yow ma dama la ko doon wax pour nga jël say matuwaay ak yooyu, mais bu fekkoon ne man ngaa dindiwaat kàddu yi. Ma ne ko diw, mu ne ah, ma ne ko est-ce que yow li nga waxoon dëgg la? Mu ne ma dëgg la, sama papa it wax naa ko ne ko man maa la ko wax. Ma ne ko man kon jarut ma ciy dellu ginnaaw parce que dëgg laa doon wax. Jël naa sama avocat, amul problème. Sëñ bi ci boppam woo ma. Dama yow day damay dégg ngay wax ba ne ceddo nga te du tooñ. Nit ku baax du tooñ, jullit du tooñ. Ma ne ko nu ma tooñee? Mu waxal ma ne ma man kii seeti ma ko, bàyyi moo ñëw sama kër. Jooytu ma doomam, ma wax ko président, président jënd ordonnance am, ñu faj ko, wax ma la mu wax. Ma ne ko man de waa ji woo na ma léegi di dellu ginnaaw. Ndegam day dellu ginnaaw, damay mujj xam ne fi mu dëgëroon, fi mu jéggi woon wóoru, donte mosuma dégg ci kàddoom nag mu wax lu dul dëgg. Moo tax mu ne ma léegi nag nooy def? Ma ne ko déet, man aw ma lu may wax, yow laa tooñ. Yaay xool yow looy fayu, nu la sa fayu toll nga fayu ko. Man du ma la digal naan la baal maag wala nangam nangam. Mu ne ma alhamdulilah. Mu ne ma daa am ñaari groupe, ñi ci ëpp doole dañ na ma gone gi daa réew, daa ñàkk kersa, daa nangam ak nangam. Mu ne am na ci beneen groupe bi gën a ndaw, te ñooñu luñ masaana wax, luñ ma conseillé nangam, dañ na ma kii day xam naa ko am na fugg wala nangam, waaye du naaw fekk yara di ko wut.
Très important.
Wala nangam ak nangam, te boo ko waxee liy dëgg nangam. Mu ne ma nag bi ma la wooyee gis naa ko dal, gis naa ko nangam ak nangam. Ma ne ko alxam. Mu ne ma nag léegi ma ne ko dinaa toogaat fa ma ko waxee woon. Waxewaat, dinaa leen wax ñu dindi ko.
Jërëjëf.
Parce que kii daf ma tooñ, du ma tooñ, te comme maa la tooñ damay faible sa kaw. La sëñ ab Seydina Aboubacar waxoon ci biñ ko falee amirul muminin, mu ne ki gën a maanaam xawiyun fiikum daifu indi, maanaam ki gën a fort ci yéen moo gën a faible ci sama kanam bu fekkee ne nekkul ci dëgg. Ki gën a néew doole ci yéen moo gën a fort ci kanam bu fekkee ne mi ngi ci dëgg. Man loolu laay jëfe. Moo tax man na maa juum nag, dañ maa yar, xam naay teggin, waaye fu ko jar.
Merci beaucoup ça.
Macky Sall kilifa la. Comme ni nit ñuy wax yëpp, day incarner ay institution, pas mu nekk institution nag na leer. Mais même bu may wax ak moom état li mu nekk jiitu réew, dama ko ciy séddaale. Mais du tee ma wax ko dëgg.
C'est très
Loolu nag c'est valable pour sama papa, c'est valable pour sama sëriñ ak keneen. Man Yàlla rek laa teg sama kanam. Muy koo xam ne su nee nooy na ma ne nooy, ma ne nepp. Su nee weex na ma ne ko tàll. Ak yu demee noonu. Man gëm Yàlla rek laa ko def. Yonent bi sax dama koo nangul. Maanaam li ko Yàlla jox laa ko nangul. Maanaam gëm gi ma gëm yonent bi dafay doon gëmuk nangul. Gëm gi ma gëm sëriñ si mooy gëmuk nangul. Man du ma baran far bay parparloo. Féete laa deeti def.
Jërëjëf. Mu nekk kàddu yu am solo. Dañuy daal di avancer rek dugg ci li nga xam ni moom mooy langum politique bi.